Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ak itam nag faatu bakkan yu nga xamante ni mu ngi mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal fan yi ñu weesu foofu nekk diwaanu Fass Mbao, 5 fan jàpp 6 fan ci weeru septembre atum 2025. Xeexum ñaari xarit daal moo daal di mu nag kenn ka daal di génne paaka jam ko moroomam ca Pout, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ba sax élément wu poste police bu jàmm gën Sicap Mbao nag ñoom sax ñoo daal di ñëw itam nag amal constat la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Enquête nag li moo ne rek moom moo daal ñoom ñooy xarit yooyee ne borom 300 moom moo daal di dox seen diggante nag ba sax kenn ki daal di faat moromam. Ñoom ñaar sax neen daal ci bis boobee ne nga xamante ni nag ji am daal daanaka rek ñaari yoon songoo nañ ko ci nam bor bi nga xamante ni nag moom moo leen daal di boole woon. Ka nga xamante ni nag moo daal di faat xarit bi daal gannaaw sax ba mu defee nag monsieur boobu sax neen daal dafa daal di noonu lakkatu ji ci benn kër gu nga xamante ni nag mi ngi woon ci koñ boobee ne waxtuy 2 heures du matin lañ ko daal teg loxo nag gannaaw enquête bi nga xamante ni ñoom takk dere nag ibbi woon nañ ko nag ngir itam nag mën a leeral la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Moom nag gannaaw sax biñ ko daal di placé en garde à vue la xam ne ne 300 moo ko boole woon nag ak xaritam bi gannaaw sax benn sortie bu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko àndoon foofee ne ca place bu Ngor. Luñ ci mën a jàpp rek jamono bi moom mi nga xamante ni moom moo def jéey bi daal itam nag ibbi nañ ab l'enquête ci ndoddam ngir xool ana dëgg-dëgg ci ban anam la faatee xaritam boobee ne. Mbokk yi, ca diwaanu itam nag Mbuur la ñu daal di jubal nag wax daal ci xew-xew yu nga xamante ni dafay am saa yu vacances ñëwee ñeel daal festivité yu nga xamante ni nag moom moo ñeel daal génn kankurang ba foofee ne ca diwaanu Mbuur. Li ñu mën a doon jàpp daal moo nag benn kankurang moo fa jàpp nag benn jàngalekat daal di koy agressé dóor ko ba ñu koy toggal xewar. Neen daal nag ñoom ñaar daal itam nag ab jàppante nag li ko andi rek moom moo daal moom mi nga xamante ni moom moo di waa gi daal neen sa ca buntu këram la toogoon nag di préparer la nga xamante ni nag moom moo di ataaya. Noonu nag la kankurang nag fekk ko fële nga xamante ni moom moo di ca buntu këram daal dóor ko ay jaasi ba itam sax mu daal di fay nag itam jaare jële ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Lool nag itam daal lañ jàpp nag daal moom mi nga xamante ni moom moo di waa gi daal nag itam sax daal di dem nag porter plainte. Mbir mi nag jamono bi sax andi nag ay tension yu métti métti ci diggante nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat gooyee ak ya nga xamante ni sax ñoom ñoo yor organisation ci itam nag la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum organisation génn kankurang boobee ne. Waaye daal nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askan wi daal jàpp nag mbir mi nag mi ngi bëgg ëpp loxo ndax daal ñoom ñi sax léegi ci seeni ay biir kër la ñeen daal di fekk nag génnee ay jaas yi di leen ko dóor te nag loolee daal itam nag yoon diglewu ko benn yoon. Mbokk yi, ay xibaar yu bees ñeel daal itam nag xale bu jigéen bi nga xamante ni démb détenu nañ leen ay kàddoom gannaaw nag biñ ko sàkkoo woon. Jàpp nañ nga daal ka nga xamante ni nag moom lañ njott ni que moom moo def lool daal teg nañ ko loxo. Lool nag mi ngi am barki démb yemoon ak 7 fan ci weeru septembre atum 2025 waxtu yi midi demi daal nee nañ sax moom waa gi daal nag fekk xale bu jigéen bi toll ci 11 at nag dëkk foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Aslem 6 nekk ci Dakaaru Njaay daal di koy jël nag yéegal ko ci ab terrasse nag daal di koy tëddee bàyyi ko mu dem. Noonu nag itam sax la xale bi daal di nag joxe daal mandarga ka nga xamante ni nag moo ko daal di sàkku. Mbir mi nag itam saa tax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der daal ibbi ci ab l'enquête ba sax neen sax jàpp nañ ko moom mi nga xamante ni daal moom moo daal di jëf jëf jógee ne. Ci fàttali saa nag gannaaw ba nga xamante ni mbir mi am na nag moom xale bu jigéen bi yóbboon nañ ko ci itam nag bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moo gën a jege ngir sax yokk ndox. Jàpp ni daal moom moo daal di amal nag la nga xamante ni moom moo di daal la nga xamante ni nag moom moo di viol boobee ne moom itam nag waa ji daal jamono bi jàpp nañ ko yoon itam nag ibbi na ab dossier ci moom nag bu ñu ma dul sax dina janoo ak nga xamante ni moom moo di procureur de la république. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àdduna wax daal ci accident bi nga xamante ni nag moom moo am ci altine ji waxtu 7 waxtu ki suba ci diggante fële nga xamante ni nag moom moo di Touba jëm Kébémer fële nga xamante ni nag moom moo di ca village bu ñu naan Gadd Fall. Lool nag ñetti nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan, kenn nit ñoom nag di ki turu Cheikh Meng toll ci 18 at, keneen ki Modou Meng toll ci 20 at ak itam saa ka nga xamante ni nag moom moo di Ndigal Meng toll ci 14 at. Ñoom ñëpp daal nag nee sax ñu ngi woon fële nga xamante ni moom moo di ca village bu ñu naan Mengeen foofee ne lañ daal di dëkk. Ñoom ñëpp rek nekkoon daal caab itam nag charrette bu nga xamante ni ci la ñu yéegoon, waaye sax neen daal benn auto Citroën moom moo leen daal di mbëkk. Ñoom ñaar gi saa si rek lañ fa jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Sapeur pompier nag moo saa daal di gësi la nga xamante ni moom moo di seen néew yóbbu ko.
Ko ca poste de santé bi nga xamante ni moom moo gën a jege ngir xaal nag seeni ay mbokk nag daal di jël ci la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay néew. Mbokk yi, ca diwaanu Saraya lañ daal di itam nag jëm wax daal ci itam nag opération bi nga xamante ni ñoom waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Saraya ñu ngi ko doon amal daal ñeel daal nag ay defkatu ñaawteef yu nga xamante nag yenn saay dañuy fës loolu foofee ne jàpp nañ ci daal 54 yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp daal identifié nañ ñeent ñu fekk itam ñoom sax la nga xamante ne nag moom moo di 17 moto yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp ñoom ñoo ko itam nag daal di yoroon. Ñu njortuñ sax nag loolee daal dañ koy dem nag daal di jëloon ci ay doomu aadama yu nga xamante ni nag itam nag ñoo ngee sax daanaka sax seen alal lañ daal di fokkati ci force. Ñoom ñëpp nag jamono bi sax neen daal nag placé nañ leen en garde à vue, ibbi ñoom nag la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ngir mën a xam daal itam nag ñoom ñi ni seen xeetu activité la ñuy daal di yëngu. Jamono bi nag daal gendarmerie mi ngi dalal bu baax a baax xelu nag askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewu daal ngir itam nag gën itam nag xam ne que daal jamono bi takk deri taxaw nañ tem nag ngir aar leen. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy daal di àdduna wax daal ci itam nag benn rëcc bu nga xamante ni daal xawtur mu daal di am foofee ne ca camp pénal ñeel daal benn waaye bu nga xamante ni nag neen sax moom mi daal dafa naroo itam nag rëcc ca kaso boobee ne nga xamante ni nag moom moo nekk ca Liberté 6. Moom daal neen sax dañ ko itam nag daal di daanoon 4 atu kaso yu nga xamante ni nag li ñu ko doon toppee moom daal càcc gu nga xamante ni daf ko doon waxtaanee, waaye daal xaw tuut mu daal di aw nag ca la nga xamante ni nag moom moo di ca benn porox ndool nag ngir daw la nga xamante ni nag moom moo di kaso boobee ne neen daal nag ñoom ñii daal ci itam nag ab benn waxtu bu nga xamante ni nag ñoo ngi doon itam nag transféré yenn ci ay prisonniers foofee ne ca prison bu Rebeuss daal noonu nag la bëggoon profité nag ngir itam nag daal di rëcc, waaye nag loolee sax mujjewul antu ndax daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa ya nga xamante ni nag ñoo fa nekk daal ñoom ñoo itam nag daal di sant daal génn moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji. Jamono bi nag itam sax neen daal jàppoon nañ ko ibbiwaat sax la nga xamante ni nag moom moo di ab l'enquête ci moom daal gannaaw la nga xamante ni bëggoon na ko def moo di génn ca kaso boobee ne. Mbokk yi, gannaaw gouvernement bu bees bu nga xamante ni nag daal dinañ koy tabb ci week-end bii nii fii ci diwaanu Sénégal, taskatu xabaar bii di Ousseynou Massiré ngir nag daal di feggoo ak itam rédaction bu Thiès Info àndee gis-gisam rek ca la nga xamante ni nag moom moo di yenn ci ay soppite itam nag yenn ci ay point stratégique yu nga xamante ni nag jamono bi nag Pastef gañe na ko nag ngir daay nag mën a tee bu baax a baax la nga xamante ni nag moom moo di moomeelam, lu mel ni poste ministre de l'intérieur, poste itam nag la nga xamante ni nag moom moo di ministère de la justice. Yooyu itam daal nag nekk daal ay gis-gis yu nga xamante nag moom Ousseynou Massiré Gueye daal na koy joxe ci Thiès Info. Waaye tamit itam nag tabb bi nga xamante ne tabb nañ ko kii di Amadou Ba, nekkoon député ca pencum ndaw réew ma dëkk ci itam nag fas yéene saa itam nag dem foofee ne nga xamante ni moom moo di ca gouvernement bu bees bii nii. Amadou Mbaye Ndiaye itam nag di ab coordinateur Pastef ci aussi moom itam sax nee nag itam daal kooku itam daal mérité na loolu la nga xamante nag tey jii nii loolu lañ ko daal di jox, daal di koy def nag tabb ab député, moom fas yéene dem wutu ka nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ca pencum ndaw réew ma. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag ci itam nag kàddu bu Ousseynou Massiré Gueye moo daal jamono yu Pastef mi ngi waajal lu baax a baax la nga xamante ni moom moo di élection locale yi foofee ne ca diwaanu Thiès. Kay mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tut ñoo ak yéen faram-fàcce mbokk yi ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey dañuy itam ñëw ak yéen ci kàddu yi nga xamante ni tab tatan nañ ko ci itam nag ñenn ci nit ñu nga xamante ni fan yi ñu weesu mbokk yi ay terroriste mën nañu wax ni que nag ñoo leen daal di itam nag kidnappé woon foofee ne ci àllub Mali ba. Kenn ñoom nag ñëwaat bu baax a baax la nga xamante ni nag ñoom ñii jot nañ ko dund ci àll bi, ñëwaat ci ay leeral mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Ginnaaw ñun ginnaaw bi ñu jotee, xam nga boo demee kaay boo est-ce que da ngay scanner quoi. Man maa ngi scanner heure pause yooyu, bi ma scanner heure pause. Sama kayit mi ngi génn ay 17 heures yooyu. Léegi bi mu génnee ay 17 heures, ma dem, bi ma demee ba ay 60 kilomètres de kaay, dëkk bu ñu naan Segala. Segala mu ngi nekk jouru gàmmu, jeudi. Léegi bi ma génnee Segala, à 6 kilomètres de Segala, am na benn code plat bu nekk foofu. Bi ma ko yéegee ba wàcc, ci laa fekk benn malien mu droité quoi. Man pour man malien bi dafa panne wala muy am wala muy xam nga da ngay dem ba ci àll bi rek nga am loo bëgg, après nga droité ci wetu kii bi. Nga def li ngay def wala bu fekkee ne da nga panne, nga jéem a xool noo dépanner.
Léegi bi ma wàccee descente bi, ndekete ñoom ñoo arrêté malien bi quoi, ci suufu montagne bi. Waaye ñun ñu yóbbu ñu, ñu fanaan ak ñun ci àll bi.
Ok.
Yóbbu ñu, ñu fanaan fa, yendu fa ba ay 19 heures ñu doog ñoo indiwaat. Bi ma wàccee descente bi nag, ak oto bi ni mu doon daw noonu. Après jàkkaarloog ñoom nag. Man ay sàmm laa leen tegoon sax, parce que ñoom duñ kii, ay xaftaan la ñuy sol, kaalawu, yor seen fital. Man pour man ay sàmm lañ. Waaw, ma wàccee descente bi. Après bi ma wàccee descente bi, ñu tiire ma ay bal. Bi ma jàkkaarloo woon, dañ maa soxe ay bal. Barki borom Tuubaa, soxe ma ay bal, xam nga. Mënatuma taxaw. Ma wàcc descente bi, ñu toj sama pneu avant. Biñ tojee sama pneu avant bi, fekk bal yi ñu dóor mu dal ci pare-brise bi, dafa laal vitre yi, maanaam pare-brise bi mu tojee dafa laal sama boy bi ci baat bi quoi. Bi mu laalee ci dox gi nii, après mun ma gars yi touché nañ ma ne ma xool gis muy naaj, ma avancé ba ci arrêtoir bi, ma droité. Après ñu fekk ma foofu nag. Ñu ma fekkee foofu, après ñun ma lan moo tax ñu arrêté la ngay daw? Man leen man xaw ma woon ndax yéen la wala déet. Après ñu taal sama oto. Ñoom en fait nekkoon nañ lu mat quatre personnes. Mais à la fin dañoo am nekkate dañoo bëri. Ñu ngi woon ci àll bi quoi, dañoo bëri. Après biñ demee ba jël sa taal sama oto, après ñu taal sama oto, sama oto tàkk ba jeex. Conteneur bi tàkk. Ñun bi ñu taalee oto bi rek dañ noo yóbbu, presque bi ñu taalee oto bi rek dañ noo exilé, yóbbu ñu ci beneen territoire bi. Ñu toog loon ko ba pare tiim ñu. Six personnes lañ, ñun ñëpp lañ fekkoon ci oto bi.
Ok.
Waaw.
Après?
Léegi bi ñu taalee sama oto, sama pièce lakk, sama carte d'identité lakk, sama permis de conduire lakk, sama xaalis lakk. Sama oto bi nga xam ci ay plus de 20 000 lay jar lakk. Ñu yóbbu ci guddi, yóbbu ñu fanaan nañu fi ñu naanoon, fi ñu waroon yóbbu sax. Oto bi mi ngi nekkoon Renault DX 450, numéro bi mi ngi nekkoon TH 81 12.
Ok.
H 81 12 moom la nekkoon quoi. Waaw, moom mu nekk lu méttee métti, ñu yóbbu ñu si àll bi, fanaan nañu fa. Mais wax dëgg Yàlla, dóoru ñu ñu, def ñu dara. Mais nag xam nga koo xam ne dañ laa yóbbu, yóbbu la, te kii la yóbbu. Bu la lu mu la mën di def it moom da ngay ñàkk sa, da ngay kii, maanaam du, maanaam daal bu leen neexee ñu rey la, bu la neexee mooy loolu. Ñu am njàqare bu baax a baax a baax a baax. Suuru gàmmu bi nit ñi gàmmu, ñun ñoo ngi fanaan fanaan bu tiis bu métti. Ñu lalal ñu benn para bu ñuul yi ñu tëdd si. Ñu sànni ñu benn mbaaj bi, après ñu sangu ci àll bi, ci àll bi quoi, ci ñax mi nga xam ne foofu jaan mënoon na faa mat. Lu ne mën na faa mat. Ñu gàdde ñu foofu ba suba. Te ba 10 heures yooyu. Après ñu laaj ñun, ñu ne ñun ay Sénégalais lañ. Man sama permis dafa lakk, sama carte d'identité. Booy sama apprenti en Assane Ba. Mu génne carte d'identité bi, ñu xool ko. Après man fekk sama téléphone dama ci photo woon sama carte d'identité. Après moo leen sama photo. Mais ñoom ay pël lañ. Ay pël lañ, waaw. Ay pël lañ. Après ñu yóbbu ñu, biñ ci bësetee, ñu dem jëndi ndékki, mburu ak ñebe, ñoo jox ñu. Mais buñ la ko joxee doo ko mën a lekk, ndax koo xam ci xamul ndax day dund ndax day dee. Du mën a lekk. Waaw, dëgg Yàlla, li ñu fa nekk lépp mën naa lekk ñu. Après ñu yóbbuwaat ñu beneen lieu, ñu yenn fa ba ay booru 19 heures. Après ci lañu tegaat ci moto yi indi ñu. Non, ñoom dañuy def contrôle ñoom. Waaw, dañuy def contrôle, dañuy def contrôle ñoom. Maanaam buñ la jàppee, dañ lay laaj sa pièce d'identité, laaj la nationalité boo bokk. Buñ la waree yóbbu, yóbbu la, buñ te war la yóbbu, ñu bàyyi la.
Ok.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mais nag dóoruñu ñu moom, dóoruñu ñu, bundu xaataaluñu ñu, defuñu ñu dara. Xanaa di ñu garder di laaj rek. Buñ leen nee waaye yéen sama boy bi pël la, après mu ni yéen buñ paree ci yéen nag, après dinañ leen libéré. Ça dépend nag. Parce que ñun dañu am njiit, njiit bi la ñuy déglu, lu mu leen wax moom la ñuy def. Gendarmerie bi ñu ngi fa départ ay presque ay 19 heures yooyu lañ fa jógee, fi ñu yóbbuwoon ñoom. Ay presque ay 19 heures lañ fa jógee, ay timis yooyu daal lañ fa jógee.
Ok.
Non, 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 waxuñu ñu ko de. Waaw, waxuñu ne lu taal tax ñu taal suñu oto bi. Waaw, mais daal ñu ngi sàkku ndimbal daal, bu fekkente ni nit ñi mën nañ ci jàpp, parce que xam nga man dama doon góorgóorlu rek. Non, ñun ni ñuy jàppee. Baye Gora moo def communiqué, Baye Gora xuma.
Baye Gora moo def communiqué boo xam ne si gëm naa ne sax man xalaat naa ne sax li tax ñu bàyyi ñu communiqué Baye Gora boobu ci la bokk. Ndax man bi ma génnee bi ñu joxaatee suñu téléphone bi ma ñëwee ci tali bi communiqué Baye Gora Xuma bi laa njëkk a dégg. Waaw, mu nekk loo xam ne si lu ñu rafetlu la. Parce que Baye Gora moom wax dëgg Yàlla man ba ma dalee dawal oto ba léegi Baye Gora Xuma laa xam. Ñuy bu ñuy taxaw bu ñu sonnee moom moo ñuy taxaw. Te maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, ndax fu ñu amee problème rek moom lañu gis. Kon Baye Gora ñu ngi koy santal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Te information bépp mu joxe ci ñun xamal ni loolu dëgg la, parce que Baye Gora Xuma ñun bu ñu amee information wax dëgg Yàlla ginnaaw moom moo ñuy taxaw, bu ñu amee suñu information ci moom lañ koy jaarale, ndax yaakaar nañu moom moo si gën a gaaw. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax état nag suñ ñu mënee dimbali man, parce que man dama yoroon sama oto rek doon ci góorgóorlu. Ñàkk naa sama oto, te oto bi xam nga li muy jar bëri na, te xaw ma nan laay defaat ba amaat leneen lu ma liggéey, te ci laa yoroon sama njaboot. Suñ ma mënee dimbali ba nga xam ni dinaa mën a amaat leneen lu ma liggéey tamit dina baax, ndax fi mu nekk nii moom tamit da ngay toog rek nii. Waaw, bëggoon naa daal bu fekkente ne man ngeen ko lancé ba nga xam si mooy njiit yi jot si tamit dina ma dimbali, dina ma arrangé trop wax dëgg Yàlla. Ndax koo xam ni daa yoroon otom di ci góorgóor, ñu taal ko foofu ba mu jeex tàkk, amatul leneen lu mu liggéeyee. Permis fi mu ne nii dama koy wuti waat, damay wuti waat carte d'identité, pièce yëpp dama koy wuti waat, dama koy wuti waat. Waaw, kuñ ci mënoon a dimbali daal moom dina baax lool lool wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi mu ngi noonu, ñoom nag xam naa ne daal seen heure moo jotagu rek moo tax, waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moom moom nag jamono bii nii ñu ngi nemmeeku rek itam yenn saay ci ay nit yu nga xamante nag dañuy daal itam nag attaqué ci itam nag seenu voyage wala sax ci seenu ab liggéey. Waaye daal jaajëfal bu baax a baax itam nag kilifa yi itam réew mi saa su nekk ci itam nag aar ña nga xamante ni ñoom ñoo di doomu réew mi ci itam nag bu ñu nekkee ci situation. Mbokk yi, bala ñoo daane nag ku ne xam nañ dañuy ñëw ak yéen nag ci la nga xamante ni nag moom moo di seen rubrique yóbbalu bis bi. Mbokk yi, seen rubrique yóbbalu bis bi, mbokk yi, nuñ koy itam nag defee bis bu nekk rek moom moo di ñëw ak yéen ca la nga xamante ni nag moom moo di tey nangul sa moroom cëram. Mbokk yi, nit ku nekk da nga war a nangu sa moroom cër bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jagleel, ndax boo nangulee ñeneen ñi lu ñu am, lim lay jëral moo di doo sonn. Ndax yenn saay nit bokk na ak moroomu nitam ndeeg baay te seen cër du bokk. Donte nag danga nangu leer bi Yàlla def ci nit, mu di am-am, mu di xam-xam, mu di cër, loolu boo ko nangee waa ji nee na moo yow la lay wàññi wala sax la lay yokk. Mais boo toogee di xool naan nit ki lan moo tax Yàlla defal ko lii, nit ki lan moo tax muy am lii, nit ki lan moo tax mu mel nii, lan moo tax ñëpp bëgg ko, bu yàggee yow yaay mujjee am ab coxorte ci sa biir xol. Te nag coxorte boobu nag mooy dem ba jural la ab feebar, mooy dem ba jural la ngay jeex te doo ci mën dara. Waaye tamit nag mbokk yi, lum lay jural det moom moo di nga jékki-jékki rek daanu jaare fa faatu fa yàllaaw. Mbokk yi, booy jéem a galgal nit ci li ko Yàlla may, amaana ëllëg ci biir li ngi naan yii na néeg la boroom ma ci fanaan mën na la dal. Ñaata nit ñoo bokk ak nit kër, bëgg fexeel nit kooku, kooku xëy awu la fekk la ca lalu hôpital, faj la nga wér, daal di génn ñibbi, nga jële fa ab gàcce. Ñaata nit la nit dëkk ak nit kër, xeeb cëram tax ne diw duma ko nangul parce que li mu am nii man la ko Yàlla may, muy xëy di gën di avancer, yow nga gën a dellu ginnaaw mbokk yi. Kon nag bu loolu amee, lenn rek moom moo di solution bi mbokk yi, fexe daal lu sa moroom am nga ni ko félicitation, wala bu solee lu rafet nga itam nag daal di ko koy itam nag apprécier, bu amee alal nga ñaanal ko Yàlla yokk ko. Mais ngalla boo toogee naan da ngay toppaloo nit ki, lenn rek la lay jural, dugg ci loo mënul ngir jënd li nit ki jënd, nga dem mu jëral la ay bor ba finalement police ngay mujj. Yenn saay nit am loo amul nga ni dama koy wuti, nga dugg kër jàmbur jéem ko sàcc, nga mujjee kaso mbokk yi. Yenn saay nga bëgg a mel ni nit ki mel tax nga bëgg ko diir mbagg, nga àgganoog moom fenn wi, ñu toroxal la moom ñu bàyyi ko mu jàll. Kon nag En grosso modo mbokk yi, tey daal yóbbalu bis bi moo di rek nangu la nga xamante ni moom moo di sa cëru moroom. Mbokk yi, bu doon ñëpp yam cër, ndax Yàlla dina tolloole juróomi baaraam yi? Et pourtant juróomi baaraam yi, ku ci nekk ci ñoom am na benn rôle bu primordial bu nga xamante ni amal nga ko say moroom baaraam mbokk yi. Kon bu dee ñëpp a yam, moo ndax ñëpp duñu gedd seen cër? Mbokk yi, bu réew mi bu ñëpp amoon, ndax itam nag dund gi dina am sens? Faaw ñi am, ñi ñàkk, faaw ñii di bég, ñii di mer, faaw ñii di wér, ñii feebar. Waaye tamit nag mbokk yi, faaw ñi nekk ci naqar, ñi nekk ci bànneex. Waaye nga loolu lépp mbokk yi, saa suñu yeewoo, Yàlla na Yàlla def suñu xol mbégte bu mat sëkk ba ñu mën a nekk ci li ñu war a nekk mbokk yi, bañ a soxoree kenn. Lii moo nekkoon tey seen yóbbalu bis bi mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Mën ngeen di wéy di envoyé seen ay faits divers ak seen itam nag mbokk yi yóbbalu bis bi à travers 77 618 62 08 wala 75 mbokk yi 525 52 16 wala mbokk yi 77 600 531 25 79 mbokk yi. Loolu lépp nag nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni tey jii kat buñ ko itam nag jàppee mbokk yi, lépp dina gën a dox, lépp dina gën a baax mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan. Foo ay nekk rek ci biir réew mi daal, xam nañ ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom itam, ak suñu itam papa Alaaj Mawoon Mbaye, ziar ko bu baax a baax macha allah mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax suñ sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, macha allah, ziar ko bu baax a baax moom itam. Nuyu tamit bu baax a baax suñu ni jaay bopp Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko moom itam. Ah jaata Kalaari sama jigéenu bopp Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi, ah sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Amin moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax nag Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Maamu émission bi Adja Wuri Fofana moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Amadou Nia Thiam borom Pout, ah waaw borom Pout moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Lamine Fall di ñu bàyyi xel bés bi nekk itam, soxna Ana Afia maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah xaaj Modou Anne maa ngi koy ziar itam nag xaaj Mamadou Anne sama doom bàyyi tamit depuis Yëmbal. Ah Adi Ñaa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Xaaj Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, ah waa Mauritanie yéen itam maa ngi leen ziar bu baax a baax. Soxna Adi Ñaa maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kenn Seydou Nourou Kane, ah nuyu itam bu baax a baax Sal Jege Mbay Jonn, nuyu itam bu baax a baax itam kilifa gi di itam nag ka nga xamante ne nag moom moo di sëñ Abdou Salam Sarr borom tetal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak fu waay nekk rek ci biir réew mbokk yi, xaaj Maodo Dia, waaw xaaj Malick Dia maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ko nuyu bu baax a baax moom soxnaam soxna Aram yaayu suñu Babacar moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Mbokk yi daal niñ koy waxee bis bu nekk ren mbokk yi, bëgguñu nag kenn mer macha allah, waaye daal fu waay nekk rek xam na ni que nag jox nañ leen suñu loxoy xol, ndax léegi daal xam nga itam na waxtu yéen saa yi dañ ñu koy itam nag tënk bu baax a baax. Moo tax soxna Maam Jaara Njoon ñu ngi ko itam sàkku ci moom ñaan bu baax a baax, jamono bii mu nga ca Medina di amal umra bu am solo macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir mbokk yi daal xam ne ni que bégg nañ leen bu baax a baax, ñun ak yéen ba géej gi fer mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.